Képp ku nekk Europe, bu la neexee daal saxal ko.
Saxal ko.
Saa boo sangoo ba defaru ba nga xam ne bu ko def nag di duggaat di génn.
Waaw.
Saa yoo xamee ne daal maanaam takk jóg rek ca des. Tàmbali ko rek di demaaleeg moom.
Ok, boo fàttee
Moo xam say loxo, moo xam sa kurus, dara. Daal dem. Bu soobee Yàlla doo dee ci yoon wi, loo wuti da nga ko am.
Mais nit ki am na droit def ko ba pare fàtte montram wala seenam wala.
Waaw, yooyu moom du problème, yooyu lu exception la. Non, non, boo ko defee benn yoon rek baax na. Boo ko defaatee xam nga yaa ngi ci 100, te wàññi dafa am solo.
Ah, ok.
Moom daal saa boo jëmeen tey ci kii mii, lëx-lëx mii.
Waaw.
Nga ne ah Yàlla day maa ngi daal def bismillah Rahmaan, Yàlla maa ngi ñaan nga xol nga tojal ma xolu lëx-lëx mii. Su ma yeggee ci moom ma am li ma bëgg. Nga wax ko sa biir xol dem. Incha Allah bu ngeen ko dee def sax, bu ngeen remarqué da ngeen yëg ne Yàlla mi ngi leen di jox pouvoir yoo xam ne amu leen ko woon laata. Yëpp mi ngi ci turu Yàlla. Du caagi ne aajo du faju rek, du caagi ne da ngeen di wopp sëriñ rek. Dugalal nangam Western Union nga dugal foofu rek la Yàlla nekk. Yàlla gën naa yaatu loolu.
Gën naa yaatu loolu.
Am na ñu feebar ñoo xam ne taatu garab gi ñu tëdd, xob yi moo leen di faj, mais xamuñu ko. Secret dafa tuuti rek.
Dafa tuuti rek.
Voilà. Sëriñ bi ngay daw di jëm ci li nga xam dong lay delluwaat, muy Alxuraan, turu Yàlla yi. Ñun ñëpp ko bokk. Waaw.
Moo tax ngeen bàyyi di jékki-jékki rek naan sarlatan yi di dal ci kaw sëriñ seeg yu mel noonu. Tey gis nga génn télé araamul, nekk ci YouTube bi araamul, wax lu dul dëgg toog sa kër baaxul, wax ko ci télé bi baaxul. Dee leen xool, man dama bëgg, nee naa leen man ñi may invité bis ku ma mësul invité laa la wax de, bis ba ma masee gis sëriñ bu ne ma sàngara lay seete damaa tiit. Te gis ngeen maa ngi toog ak sëriñ bu ne mësuma invité sëriñ boo xam ne que danaan ma sàngara lay seete. Kon duñ invité ñu bon, duñ invité ñu yorul Alxuraan. Mën nañ invité nag nit boo xam ne que mën na baax ba ci biir mu soppeeku, mën nañ invité nit boo xam ne que tamit li ko ci dugal mën na am alal kese la, kooku yàgg-yàgg day feeñ, mais dëgg gi day continuer. Parce que ay caaxaan moom duñ ko xam kenn, ay caaxaan di ko bàyyi ak moom bu baax a baax. Nekk leen ci dëgg, tey ñaanlu, tey jubóog seen waajur yi, te fexe seen liggéey ngeen teg ko ci yoon bu baax a baax. Parce que tamit sëriñ bi lu mu aay aay nga doon footballeur mu ñaanal la ngay réussir ci làmb du yomb. Di leen sant sëriñ si lu man, sëriñ si tamit di nangu dugg ci lu man. Ku man benn nga yem ci, ñaar nga yem ci, ñett nga yem ci, ñeent nga yem ci, boo mënul nga jàngi. Ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Cheikh Bara Ndiaye, léegi nag bi ma bëgg a dugg mooy wàllu ngóora, nga xam ne que waa bitim réew tamit ñu bari soxal na leen, ba ci jigéen ñoo xam ne que sax dañu yor tubaab yoo xam bu ñu sañoon wàllum ngóora ñu gën ci aay. Ngóora tamit noo ci def ak moom pour kenn du bañ a gaaw a yegg, bañ a mi-temps bëgg a reprendre mu tëgg ko, bañ a tamit am envie bi, xeetu ngóora waa bitim réew dañ koy soxla.
Waaw, xam nga ngóora nag daa nekk lu complexe. Boo jekkee-jekkee rek ne ngóora.
Waaw, faiblesse sexuelle.
Ngóora dafa bari ay façon. Am na nit ñoo xam ne dañoo nëbbatu seeni jabar. Waaw, Oui, bu ngeen defee 15 ans.
jigéen ji noppam yàgg nëbbatoo day am. Waaw.
Da ngay am ak faiblesse ci sa diggante ak moom. Ñu baree bari dañuy jël ay appareil vidéo yi di xool. Xam nga tey dama lay wax par exemple. Kii doo ko seetaan film porno tey tey tey.
Waaw.
Ak ki ko seetaan pendant 10 ans duñ bokk effet bu muy def ci seen bopp.
Waaw, duñ bokk de. Kee roode nag kii moom.
Man bi may doog a ñëw Ndakaaru, taarub jigéen ñi Ndakaaru, dama mujj ma naan jigéen ñi rafetatuñ, ñu ne ma déet, ba tey yaa fi yàgg rek. Waaye jigéenu Ndakaaru sëñ bi bu ma ko mosaan xool. Tabarkal la, tuba, surtout tuba yeeg yooyu, du cakar cakar ci da nga naan ni mu la daan defee effet. Boo fi yàggee rek mu dañ. Loolu dafa am. Waaw, dégg naa am na suñ benn sëriñ bu jógee woon ca Bawal, yorub otoom.
Waaw.
Dawal ba tolloog université la xaw ma lycée bi, seen gone yi di wàcc. Xam nga mënut a jàll ndax day taxaw ñuy jéggi tali bi, mu te leen xool ba yàgg mu ne safoor bi, xam nga ne nun dencuñu.
Denc yow.
Waa xam nga ne ñun dencuñu. Safoor bi da nga boo de bo
Li mu koy seede loo diis na de.
Ah, denc ñu de, mu ne ko denc ñu de. Mooy jigéenu kaw-kaw.
Waaw.
Xam nga ak jigéenu taax tubaabe geek si coquette coquette jeeg. Yooyu booy doog a jógee ca dëkk ba, effet bi muy def sa bopp bi, ñu bari duñ ko wax nag, waaye ah, wax dëgg Yàlla dañuy rafet lool. Maanaam kii lool rek du bokk ak daal effet bi muy def ci yow.
Waaw.
Du bokk ak bu yàggee ba yàgg. Fii ne man jigéen xool doo da ngay fàtte ne sax ay jigéen nañ ci dëkk bi. Te boo ñëkk ba maanaam doo ko wax kenn nag, waaye boo doon dox da ngay gis jigéen sëñ bi doom da ngay xam nga lislaam danaan xoolal benn yoon.
Bu njëkk Xool benn yoon.
Waaye da ngay weere luwaa bi moom.
Mais da ngay xool fixé ko ci quoi.
Gaa yëpp a weere luwaa bi, dañ ko dul wax nag. Ah, dañuy
Foofu daal xam ban conseil laa leen fi jox.
Bari na ustaas yu lay waar.
Gis nga tey ban conseil laa leen di jox.
Bari na ustaas yu lay waar naan la del bul weere luwaa bi. Luwaa bi booy doog a ñëw da nga koy weere de.
Billaay ku leen topp nii boo moytul di nga delluwaat fa nga jóge woon.
Wala di fi nekk nekkin bu métti?
Non, Loolu lu Yàlla bind la.
Du Yàlla bind.
Nit gis nga sa waay. Booy doog a dem ci taatu géej seen ab bato. Da lay jaaxal.
Da lay jaaxal.
Dégg nga? Ñu baree bari gis nga Baay Faal yi takk lakk say yi nii, buñ leen seenoon dañuy daw. Te ay ponkal yi ëpp Baay Faal la. Yow man ngaa dem ci seen biir toog di naan café, doo ko yëg. Te mais ki leen di doog a gis fii ne Baay Faal yu bari bu ñu ñëwee Ndakaaru dañuy tiital nit ñi. Bu ñu ñëwoon jub man fii ne ay temps bi may xale ba mu mosaan gis ko rastaw. Bu ñuy fubal boo rasta dama gaa yi dañ naan rasta baa ngi du bokk. Parce que ñun ay rasta wayu lañ ko jàppe. Tux nii tux. Man bis bi ma njëkkee gis nit kuy tux ci tabax. Maanaam dama tiit, li ma daw mat na 2 kilomètres. Wallaahi.
Est-ce que xam nga foofu mën naa la ci nettali leen man
daw ba ak fàq laa gis tey. Ma day tux. Ñu ne tux tabax yi diw. Yaa ngi dégg? Te loolu lépp ay tolluwaay la. Léegi nag jigéen ji nga bëgg ñu indil la ko, nga takk ko. Dafay def effet bi jigéen di def ci yow, day tax ñaareel mën ngaa nekk jàmbaar. Bu fekkee mën ngaa bañ a def dara, mais mën ngaa dem ba ngeen yàgg nag. Li tax ñaareel Yàlla baax, Yàlla digleb ñaareel, léeg-léeg da ngay takkum ñaareel mu relancer la. Dégg nga? Nga xam ne da ngay am relance ci moom. Soo yàggee ak awo bi nag, mën nga dara mën na laa bañ a dal, mais ñàkk koo na ba tax. Bari na ñoo xam ne bu ñuy dem di doxaani fii ne li ñuy yëg ci ku jigéen ka ñuy doxaan, buñ toogee ak moom rek mën nañu yëg seen bopp. Toog nii rek. Te buñ demee ci seen soxna, pour ñu yëg seen bopp faaw ñu def ci coono bu bari. Loolu góor ñi may déglu xam nañ.
Kon daal miin da ci am.
Miin da ciy am. Am na ci ñoo xam ne nag du miin du dara. Jox leen maanaam jëmal jël ku dàq Sénégal.
Ku dàq Sénégal.
Est-ce que Faye dara dàqu fi?
Faye dara. Non, bàyyi man lim rek, man lim ñoom Viviane ak.
Viviane mag la.
Non, soxna May Ah, Sénégal soxna May Diop.
Zeyna ngay wax. Zeyna ngay wax.
Zeyna Ndour ak Adja Diallo ak.
Non, Adja ci catégorie gu jëkk ga la bokk.
Effenberg la bokk.
Waaye yéen da ngeen yaakaar ne rafet.
Non, Queen Biz, Queen Biz baax na.
Non, Kiwin man, ah, Kiwin nag, Kiwin moom sama kii la woon.
Ah, kon bàyyi.
Sama xarita woon de ba ñuy gisante, du ma ko ñemee wax yooyu.
Ah, ok.
Waaye gis nga yéen da ngeen Waaw, xaaral ma wax la, gis nga Aliou Cissé daa am doom ji rafet.
doomu Aliou Cissé bi baax na. Am na doom ji baax kay, waaw.
Ah.
Aliou Cissé entraîneur. Waaw.
Ah, loolu yëgu ma ko. Après nga wan na photo bi ba xam. Ay man ne Aliou moom dama ko ñemewut. Xanaa boo koy kii ji moom nga ne ko sa papa àgg fi ba mu ne la nekku fi kay doog a dem.
Nga soog a dem, waaw, amul problème, Aliou Cissé.
Yéen da ngeen yaakaar ni. Gis nga ni nga xam ne gis naa waajoo xam ne Marcel Fara kii bi Coupe d'Afrique bi. Ñi seetaan ba yàgg ba waa duñ dugal El Hadj Diouf. Waaw, Coupe d'Afrique bi jàll. Ñoom dañoo yaakaar ne football moom ñi nga xas ba xam ne ñii ñooy mën a football di dem.
Ñooy mën a football.
Mais taar luy romb nit la rek di dem.
Luy romb nit.
Gis nga jigéen ñëpp jaar nañ ci taar. Diggante 18 ans, 19 ans, 21 ans, 20 ba 26 ans. En général jigéen bu rafetee ku ko gis bëgg ko. Ku ko gis xaw a dee. Bu rafetut ku ko gis bëgg ko. Bu rafetee, bu nee nit ku jigéen ju rafet bind la. Ci diggante 19 ans bi muy am bac noonu ba wen nangam, moo tax université dangereux. Université. Ak a danger ci àdduna. Hop hop hop, université.
Yow li ma gisee daa mel da nga daan laaj numéro ñu lay bañ a jox de, ni ngay waxee nii.
Non, man nag yooyu man aw fit Yàlla dama ko mooñaale. Man moom yooyu ñoo dara yitteelu ma ci man. Lu ma ci bëgg, na ma ko bëggee laa koy doxee, lu ma ci bëgguti nii laa koy rombee. Man ab donga laa.
Ab donga.
Man waaw.
Bul faale ka.
Gis nga, mais université dañuy dem jël jigéen ñi daanaka ci moment dañu rafete, ñu indi leen fa.
Ñu indi leen fa.
Voilà, moo tax diine ju bari fa lay wadde. Waaw, au lieu nga ami diplôme, mais da ngay gis kon danaan la damaa aayoon bi may nekk école, damaa dem université rek di commencé di kii fekk.
Jiñ ko wujj yaayam yi nga xam ne
di waa commencé di kii di perturbé wu, fekk dafa am benn xale bu la fi perturbé. Dafa dansé de. Jigéenu 19 ans ba 25 ans, jigéen jooju bu rafetee rey góor ñi, bu rafetut ku ko gis bëgg ko. Moo tax jigéen ñaareel bu ko temps boobu rëccee te nekkut ku rafet, ci la ko jëkkër di të.
Ci la ko jëkkër di të.
Voilà, moo tax jigéen ñi temps boobu nañ dem sëy.
Mais góor ñi am na sens ci loolu wala?
Góor.
Waaw.
Non, góor dafa am, gis nga góor dafa am moment moom tamit boo xam ne bu passé ba ay 20 ans jëm 25 ans ba 26 ans. Ah.
Xale jigéen ñi joueur Sénégal bo Elimane Ndiaye ñu koy kii jëloon nañ fi seeni Dieng ak yooyu quoi, façon yooyu.
Non, ñooñu dañ leen a bëgg a nax rek.
Ah, seen xaalis leen soxla.
Waaw, ñooñu dañ leen a bëgg a nax, waaye da ngay gis ñoo xam ne dañ lay gis nii rek bëgg la te Yàlla tax. Te jigéen ñu bari duñ la mën a gérer, duñ la mën a kii, mais nag ni góor di yëge di góor, xam nga góor mala la ci bu doon mala day mel ne mala buy rëbb la.
Buy rëbb la.
Voilà, dafa am mala yoo xam ne duñu rëbb, am mala yoo xam ne day rëbb. Góor bu bëggee dara day tëb wuti ko.
Loolu mooy tax.
Mais li nga wax, lan moo waral tamit léeg-léeg nga seen ñu sëy depuis ba am ay 30 ans ci de mariage, ñu am problème, ku góor ki sawaay di jow juum juumlu, di envoyé message, di dugg fu ne pour jotaat ci soxna si? Loolu moom mbëggeel la wala lu ko waral la?
Cheikh Tali.
Waaw.
Yëmbal ak Paris.
Waaw.
Xam nga dàqante gi weesu na ko.
Waaw.
Waaye boo miinee yëmbal dëgg, buñ ne laa da ngay dem Paris, boo demee teg sab saak di nga nam mu yëmbal.
Di nga nam mu yëmbal.
Loolu miinante la. Loolu Yàlla moo def ci miineel. Koo miin rek ak loo miin rek doo ko mën a bàyyi.
Lan moo tax sànq nag nga wax ma ne léeg-léeg ñenn ñu doyal ci mbëggeel bi?
Déedéet, maanaam du question dawal, waaye ci sexe njàmbaare gi mooy des.
Njàmbaare gi mooy des ko.
Loolu dafa am. Am na ñoo xam ne indil seet tey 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 mënuñu ci dara, dañoo am télé.
Dañoo tële.
Loolu nag li koy indi, am na ñoo xam ne seere bu yàgg, ballottement, yaram buy diis, ndigg luy met.
Seere bu Yaram buy
Dama lay wax benn affaire, góor ñëpp ku mu neex dee ko def. Nandalu.
Nandalu.
Jël xobi lay duur.
Xobi lay duur.
Jël daqaar.
Daqaar.
Boole ko togg. Boo paree bàyyi ko ba mu sedd, nga jamb ko ba mu yegg.
Boole ko Jamb ko ba mu
Nga xent ko ci pot wala biteel, naan ci ba sa biir fees. Waaye bala ngaa naan nag na fekk nga lekk ba suur. Nga bàyyi ko mu tekki la, tekki la, tekki la, tekki la ba bàyyi. Nga toogaat lu mat 2 semaines. Defaat ko. Toogaat 2 semaines nga defaat ko, del xool. Moom kay di nga yëg moom ne moom tabarkal la. Parce que góor, lépp luy tekki góor day yokk ngóoraam.
Day yokk ngóoram.
Góor seere jigu ko. Lépp luy daw biiru góor day yokk ngóoraam.
Day yokk ngóoram.
Voilà, loolu moom ku mu neex dee ko def. Foo ko dee def doo am benn jafe-jafe ci sa wér gi, wér di yaram. Même débit suukar rek yu bëree bëri, loolu da koy faj.
Da koy faj.
Nandalu.
Nandal.
Da koy def. Léegi nag bu dee affaire ngóora nag, jafe-jafe boo ci am, il faut ñu waxtaan. Même prostate, même diabète, même tension, yooyu yëpp boo ñëwee jafe-jafe boo ci am rek, suñ waxtaanee dañ lay faj.
Da nga koy faj.
Incha Allah ba mu wér.
Te yëpp bagage yi ñëwaale na Paris.
Dañ loolu yëpp moom amul problème.
Am na tamit ñoo xam ñi ngi Paris te ñoom jigéen duñu yëg bànneexu sëy, jàpp na ne mënatul nekk quoi.
Jigéen ñu baree bari seere moo tee ñu yëg bànneexu sëy, wala infection bu yàgg.
Infection bu yàgg.
Voilà, wala rab.
Wala rab. Léegi rab tamit, lan nan nga ci ñëwee? Bagage yi day ñëwaat Europe, bagage rab.
Waaw.
Càngat yi.
Ba rab moom képp kum dal, ak bu dee dalaa teree am jëkkër, bu dee da ngay mer, bu dee day metti sa bopp toujours toujours.
Parce que dama gis Sëriñ su bari ni ñu jafee la rab ak yow ni nga ko yombale dafa kii quoi, yow da nga mel ne sangu sangu waat mu tàggale koog yow.
Tey fi nga yenn.
Fa maa gis nit ñi sangu rek.
Dégg nga ñu doon yuuxoog tël tël.
Yokku yeeg yëpp.
Voilà, loolu la demee. Man rab li ma la wax, bi ma ko dalee def ak léegi, yaakaar naa ne bu ñu ko doon xool ñu ngi ci mille nangam personne. Retour yi ci amaat nga xam ne dañoo ñëw ne fajuñu, wéru, maanaam wéruñu, matul 20.
Matul
Wala 20 ci lay toll. Voilà, te ñooñu da nga leen di téyewaat, continuer ak ñoom. Ñi nga xam ne seeni rab du faj ci bis bi, ci wér ci bis bi.
Te duñ fi wax rendez-vous yu dul jeex, dañuy ñëw rek dem seen
Déedéet, ñu bëri benn yoon bi ñu fi ñëw dootuñu fi ñëwaat. Ñu bëri sax Louga tey jii am na koo xam ne Portugal la jóge, sangu dem na.
Dootu fi ñëwaat. Dem na te day am jàmm.
Dem bi laay day wér. Man kay bu dul wér ma ne la yow mii lii la topp. Du wér.
Du wér.
Ci nangamu suur yi nga ko foog. Il faut nga jël lii nga def ko 4 weer, nga dellu si ñu def nii, def nii, def nii. Man moom li ma yàq, Cheikh Talif, mooy samay wax day leer.
Day leer.
Li ma man laay wax.
Li nga Waaw.
Xam nga lu may bañ? Ndakaaru xat ci man. Dugg ci koñ ba mu yàgg nga seen benn waay di tafu yi làqutoo.
Di làqu.
Nit di la woo doo ko ñemee wuyoog ma yooyu xajuma ci.
Ko ñemee wuyoo. Xajoo ci.
Neexuma deret xëy na, waaye nag man lépp lu ma la wax ci àdduna jàppal.
Jàppal.
Waaw, du ma wax lu ma xamut, waaye rab ñu ci ëpp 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 ëpp.
Parce que Liñ fi gis ci nit moom, wax dëgg Yàlla dafa mujj yéemu, parce que man te bi ma la xamee ba léegi nit yu mel noonu laa lay gisal mu yokk, te gisuma benn changement ci yow, te gisuma tamit fu xat ci yow comme ni nga ko wax.
Seex daal yow laa yaa ma njëkk a génne, yaa ma njëkk a joxum micro. Nit mën naa ñëw naan la jotuma Seex Baaraak.
Jot man kay côté
Wax naa ko nangam, mu wax ma nangam ak mere ma ci, waaye damaa nax. Damaa nax.
Déedéet, loolu moom mais Waaye léegi fexe ba mën la jot normal moom lu ciy pexe?
Doo ko dégg naxu man duma nax. Déet.
Parce que man léeg-léeg nit day wax ma jël numéro personnel yi joxe ba sonn.
Sama rakk damaa woo fan yii ba ma ñëw mook sama jeneen rakk ji Touba, keroog bi ma demee Touba. Ma defee ne loolu lañ may doyee, ñu ne ma daa bëgg daal ngay teel a yeewu. Ma ne ma ne amul problème.
Ngay teel a
Su ma dee su teel tëdd jotee ma def ni yéen di tëdd, waaye boobaat du ma ni leen nit ñi def lañ may def, dañ may romb.
Dañ may romb.
Waaw, li ma tee tëdd guddi mooy nekk ci sama kurus. Looloo tax nit ñi dama xëy si.
Wax dëgg Yàlla li la may.
Voilà, léegi nag bàyyi teel ak bàyyi, maanaam ya neex a dajewul rek. Ku ne xam na ne lalu 23 heures minuit daa neex.
Dafa neex.
Waaye nag bu fekkente ne bu 23 heures bu jotee nga sàngoo sa mbàjj, ah léegi nga xooloo gars yi de, ndax nit ñi moom liñ bëgg mooy buñ ñëwee wax la aajo, bu caaxaan jeexee dëgg des. Boo ci toogee ne allahuma Yàlla wuyu la. Looloo leen ñor. Ay teel naa yeewu teelu te yow am nañu sëriñ su ma dàq teel a yeewu foofu te duñ gis juróomi nit.
Duñ gis juróomi nit.
Voilà, man moom Teel a yow bokk ci samay bagage. Loolu moom wax dëgg Yàlla.
Nit ñi dañ ko xam.
19 at ci ren jii. Fàttalikuwuma fu ma guddi fekk ma tëdd. Waaw, bu ma wirdeek bu ma wirdut lépp damay toog moom di xoolee. Loolu moom Yàllaa ma ko bindaale.
Moo tax man tëdd heure bu la Man koy fexe ba ñi lay jot fexe amaat ci rek.
Mënuma ci dara. Waaw, non, ñi ngi may jot nag, Seex. Man Seex, lu ëpp ci samay damay wuy appel bu baax sax. Mais problème bi mooy nit ñi léeg-léeg bu ñii toog, nit day toog nii di la wax problème ci sëyam, di la wax problème mu palaasam, di la wax ay métitam, téléphone bi di sonné. Mënoo jékki-jékki rek décroché ko.
Décroché.
Il faut nga bàyyi ba kii eggale. Diggante bi kii di pare, mën naa am bu woote waatoon nga jël ko. Nit ñi léeg-léeg bu ñu insister rek danañ ma jot.
Dinañ jël, dinañ la Incha Allah.
Man dinaay wuyu.
Kon ngeen bañ ko defal audio yu gudd yeeg yu mel noonu, te ku nekk Sénégal boo mën a déplacé wu ñëw gisi ko ci Madieye Sall. Fekk une semaine nag, ku ñëw Madieye Sall fekk ko fa, ku ñëw Rufisque tamit fekk ko fa. Kon Cheikh Bara Ndiaye, léegi nag kundung njare ak dàkku ndaam nag, yooyu laa bëgg tamit nga waxaat ñu ci njëriñ bi. Kundung njare pour ku ko soxla, bagage yi nag pour ponkal yi la quoi.
Waaw, kundung njare gàllaaj la goo xam ne sunu waa dëkk ko daa defar.
moom ñi bëgg a
Ba nga xamee ne tukki daa jafe woon, boo tukkee doo am téléphone boo wootee, amoo WhatsApp boo wootee, duñ la siir ci télé. Amul téléphone sax fixe booy woote. Maanaam boo xasee ba tukki dañ naan sànku na. Maanaam nit moom bu la tàggoo di tukki, mi ngi mooy ne Màkka boog boo fa daa dem da ngay tàggatoo miraas sa bopp, ndax man naam dootoo ñëw, ndax dañ naa àll seen ndaw.
Sànku na.
Booba lañ daa def dàkkoog ndaam, nga xam dañ la koy jox ne la foo mën a dem ci àdduna, la ngay wuti di nga ko am. Na nuñ ko kundung njare.
Kundung
La ngay wuti da nga ko am. Doo dajeeg lu lay lor, te balaa ngaa dee da nga dellusiwaat ci dëkk bi, faatoo ci sa diggalal bii.
Kon dégg ngeen ko. Kon bagaasu kilifa la, ngeen bàyyi ko xel.
Loolu mooy Te foo mën a dem, en général ñi ko amee fuñ mën a dem, buñ ñëwoon fekk ci daayira bi ñu nekk 118e personne, dinañ Yàlla dana leen wëlbati di wëlbati bañ nekk ci tedd.
Léegi boobu moo la déggoon tey, par exemple ku ko bëggoon bëgg a doon député, mën nga ko cee falaale moo doon député?
Ndax xam nga bëgg a doon député, leneen na koy def. Waaw, leneen na koy def, bokkut ak man ngaa bañ a doon député rek.
Te am ko rek, mën nga.
Waaye Yàlla daal du la gannaawal, ndax li cër yi toll na député mat na 1000.
Du la gannaawal.
Waaw, mën ngaa perte bu député bi yor beneen cër.
Yor bu ko gën.
Waaw, man la demee.
Léegi dàkku ndaam nag.
Dàkku ndaam gàllaajug buur la.
Yu mag yi la nag, ngeen bàyyi ko xel yooyu yëpp.
Waaw, googu gàllaajug buur la. En général ñi koy takk tey, bu doon tane dama la ko defaral, dama naan la boo jëmee ci combat wala nga jëm ci déclaration wala mbir mu yéeme, nga takk ko.
Nga takk ko.
Waaw, kooku nag ak daj dëpp la, mooy maanaam dafa am yoo xam ne boo ci armé woo ba noppi, nit ngeen daje sax seen mbagg yi dóorante, donc mën naa tax kooka yor poignet de côté bu dul wérati, parce que armé wu la. Muslaay la yoo xam ne Waaw.
Mooy kaaraange bu diis bi la. Boobu ngeen bàyyi xel. Boobu mooy yi nga xam tem nga laal m beeg yooyu daal, ngeen bàyyi xel boobu.
Ku la joxañ Day daanu.
yu mag yi la.
Waaw, non, moom kañ tabarkal la.
Macha
Yooyu moom gàllaaji mag la, amul werante.
Moo tax
Boo balaa nga ma koo defarloo, demal woo ko ma mag, nga téléphoné ko ne ko dàkku ndaam loo ci xam wala nangam. Tey jii am na koo xam ne Yàlla mën na koo jox ak xalifa ci Sénégal gii. Tey jii ci bëccëg toog na fii di ma ko defarloo.
Di la ko defarloo.
Ma ne ko nag xaju fi, damay dem ba France. Bu ma ñibbisee laa koy def.
Naa koy def.
Léegi mu ne ma kon téel li ma la jox. Ma ne ko loolu bu ma ko téyet damay dem ci tukki ba mu neex ma lekk. Su ma ñibbisee dañuy coowoo.
Dañuy coowoo.
Mu ne ma kon man it bu ma ko téyee damay bañ ginnaaw bi bu ma ñëwee nangam ñu jël ko jox ko soxnaam. Waaw, ma jël ci li ma ci soxla. Li ci des ma jox ko soxnaam ne ko téyel ma ko, bu ma ñëwee jël si ko defar. Loolu moom amul xanaa nga bañ a xam sëriñ. Xam nga am ñoo xam nga Sénégal nag xamuñu sëriñ.
Xamuñu sëriñ, xam naa.
Ñoom xamuñu, dañuy ñàngal nii rek di jéem a ñàngal, mais nekkuñu nit ñu danse.
Xam naa li.
Maanaam xamuñu, par exemple boo ñëwee Sénégal ne da ngay noos, yow xamoo almadi daal, miinoo almadi. Dem nga dem ci may ga yi nekk yaraax ak yooyu di fa lakk lu fam nen defe ne noos nga. Léegi nag bu dee nag ceddo yi dëgg, dañuy xam almadi, dañuy xam ci ko xam fii, xam maa gis publicité sax, xam dëkk ruq-ruqaat yu baax yi. Mën a dem noos. Loolu mooy sëriñ. Dafa am ñoo xam ne bagage yi ma yor man, néew na gone gu ko xam. C'est très rare ngay gis nit yónnee la xaalis ne la defal ma xalwa.
Dégg ngeen ko, xalwatu ah.
Voilà.
Yow xalwatu ñaata fan ngay dugg?
Xalwa damay def xalwa 3 fan.
3 fan.
Damay def xalwa 7 fan. Waaw.
Mais boobu moom pour dina ñaq wala mu ñuqi bu baax de.
Ah non, ça dépend.
Dina laal m bee ko jëm kaw.
Non, man xam nga Seex.
Waaw.
Adduna lépp, àdduna xaalis du dara.
Xaalis du dara.
Xaalis, ay xaalis nii du dara. Ça dépend ci ki ngay defal, li nga koy defal ak ki nga koy defal kan la ak lu tax nga di ko defal.
Ak lu tax nga ko defal. Leen seq daal avant.
Billaahi wallaahi tallaahi, Am naa nit ku nga xam ne defal naa ko, dama koy defal, daanaka li ma koy defal sax xalwaa ko gën a sedd te du ko yëg.
Kii jaaroo jamaa ba mu nekk nii ah.
Du ko yëg. Maanaam du yëg ne def naa ko. Li ma wóor mooy kii damaa jël boppam wéer ma. Du ma nekk ci àdduna sama kurus ne fi muy am jafe-jafe.
Nga koy seetal.
Ak lu mu mën a xew rek dañuy nekk ci mbiram. Loolu moom mooy problème bi. Mais ñu bari dañoo yaakaar ne nag may fay nangam ma def nangam. Xalwa kenn mënu koo fay. Man Cheikh, boo ma fayee 3 millions, ma nekk ci néeg di la defal xalwa. Balaa maa génn mën naa am nit ku ma war a jox 10 millions ñëw sama gannaaw du ma gis.
Dafa la gis. Dégg ngeen ko kon.
Voilà. Loolu mooy problème.
Mooy problème bi de. Moo tax
Loolu mooy tax nit ki ngay defal na la wóor ne rek, xam nga léeg-léeg nga xool ni mbirum nit xam ne kii day wor.
Day wor.
Am ci koo xam ne da ngay xam ne kii te dëgg-dëgg dafa yàkkamti daal. Da ngay gis koo xam ne da lay ñaanloo bu nee pip yàkkamti gi mu lay wan, da ngay xam ne kii mun mbirum Yàlla xajut ci moom.
Dafa yàkkamti. Mbirum Yàlla xaju ci parce que am na ñoo xam ne que yéenoon la victoire tamit teg ci.
Voilà. Dañuy mel ne maanaam dañu naan Alors waaye dugg xaalis bi dugg na, waaw léegi nag. Ah man boobu ah man la sawaay noo defoon nga ne ay kii man la jëlal ma joxaat la ko, man damaa xaw a damay jégalu.
Jëlal.
Am na maire bu ma mas a jox ab xaalis. Xaw ma 45 000 la woon te xaw ma. Daa di ma koy jox ci ngoon gi nii xëy suba ñëw sa waay na ah waa sëñ bi léegi ah man de ma ne ma ne nii si jaada gi mu ko tegoon ne ko lii jëlal mu jël mu ne ko wàññil mu wàññi.
Waaw.
Mu nekk la ma joxoon mu wóor ko ne lii moo ma ko joxoon démb, ma ne ko jéggal ma.
Jégal.
Mu naan déedéet wallaay kay dama ma ne ko sax na si jëlal rek.
Jëlal rek.
Parce que xam naa ne am na yitte bëgg naa ñaanlu waaye li ma jox daa rëy ci moom. Wala yàkkamti na.
Yàkkamti na.
Te wax dëgg Yàlla nag man moom man Yàlla moom dañ ne boo ne ko tooba saxal baa nga sulli da nga ko sulli.
Ku yàkkamti mënu leen def. Da nga ko sulli.
Waaw. Waaw noonu la.
Ñaan Yàlla bañu ko ba ne ñaan Yàlla ak ñaan lu Yàlla te ku mënoon da nga ñaanal sa bopp, mënoo sa yaay ñaanal la, mënoo sa papa ñaanal la. Façon yi mais pour côté boobu tamit dina leen ci ñëwaat ñi nga xam ne que da ngeen leen di ñaanal te duñ jubóog seen waajur yi ñoom du leen di jafe-jafe. Du ci dara.
Non non, yooyu du dara. Nit dana jubóog waajuram ba tëdd waajuram di tëdd ci kawam du mën a faj soxla.
Léeg-léeg ñoom ñëpp di jaxasoo quoi.
Yooyu daa am yoo xam ne paa yee koy nappe maire yi pour bëgg na nekk dictateur ci seen kaw. Am na yoo xam ne maire yee koy nappe booy pour bëgg a nekk dictateur. Boo amul ngërëmul yaay nga xam doo am ñenn paa yi naan la sa jëkkër bu la gërëmut doo yooyu ay nappaate daanaka da cee ëpp de. Am na ci nag, am na ci lu ñu am ne. Mais bari na discours yoo xam ne paa yee koy ràbb nii rek pour nekk pour not maire yi. Am ci discours yoo xam ne paa beeg maire bee koy ràbbandoo pour not boy bi naan ah kay bu ñu la gërëmul rek dara du baax. Te da ngay gis kiñ gën a gërëm mu ngi ca koñ ba mënta jënd saakum ngooñ. Waaw.
Am jot loolu.
Góor dama lay wax benn affaire, gis nga góor dëgg du dégg ndigalu yaayam. Waaw.
Góor dëgg.
Waaw.
Day dëgër bopp daal.
Góor dëgg. Bu la sa yaay ne jëmal nii bàyyi ko fa jëm nee. Loolu Youssou Ndour naan nit dina la bëgg ba sànk la mooy yaay. Man mii sama yaay la mu bëggoon ci man bu ba ko doon def tey jii du ma jënd saakum ngooñ. Moom day bëgg daayira bu mu seen jàpp ne lu baax la ne la demal. Màggaluk sëñ diw gu mu dégg ne la dañuy baas demal baas.
Demal baas.
Sëñ diw tey lañ koy siyaara ji. Demal. Ma siyaarub soxna Faati Mbàkke, siyaarub Daaru Tanzil, siyaarub Mbàkke Kajoor bi. Mbuub ma bale ba. Maanaam moom programme boobu la ma ëmbaloon moom. Waaw. Barke sëñ Ba xaw nga ñun waa guy mbind lañ. Màggalub Daaru Tanzil mu ne ah Daaru Tanzil tey la ñuy siyaara ji. Demal yóbbu addiya. Ba màggal ga baas ba nag ña ngay baas di. Buñ baasee ba noppi màggal gi mu wax ba nga ñëw màggal si mun léegi ña ngay raxas cin ya. Waaw. Day na bépp nga fa di raxas cin. Maanaam programme boobu la ma la jàpp ne moom la ndeysaan loolu la xam ne lii njariñ la lu lay jariñ.
Ndeysaan.
Mais xamul ne moment bi nga toll ak posture bi nga yor ci àdduna lii arrangé wu la.
Lii la arrangé wu la.
Nga xam ne benn affaire la gënoon a bëgg ci àdduna mooy doxu mbokk. Tabaski nga ne ko dem naa kër Modou Lo Assa Jaxate, dem naa sama kër nijaay Alaaji Saaxo, dem naa seeti Baye Bass Jaw, maanaam daa mu daal di kontaan.
Ndeysaan.
Te loolu nag wax dëgg Yàlla loolu joxewutib dépasse nag.
Def Yàlla gën ko aar njabootam.
Waaw, Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko. Mais loolu moom moo nekkoon programme am ci man. Léegi mais boo ko fa bàyyee jëm nee da ngay dem ba nga xam ne nag léegi yow li nga bëgg da nga koy am. Yaay yu baree baree bari dañuy bëgg seen doom yi ba tardel ko. Voilà. Mas na maa gis benn booy buy liggéeyee Sodida mere fa ànd ak yaay ji ñëw di ma ñaanloo. Yaay ji naan moom daal daa am ku fa nekk ku bon xol nangam ak nangam. Ma ne yaay ji may ma. Daa am lu ma koy wax mu génn ma ne ko sa yaay ji moo nar a yàq sa liggéey bi. Fexeel ba lu la naqare ci sa place bu mu dugg bu mu ko yëg, lu la fa neex bu mu ko yëg. Boo demee sax nee ko toxal nañ place bi bu mu xamante foo mu nekk. Booy bi après daa mujj naan ma yow ñàkk nga ñàkk a conseil nit wóorut dal. Waaw. Te loolu doo ngay problème bi ndax dafay day yow day jaar foofa di xool. Eh kële de ma ngi lay xool. Waaye man saa yu ma ñëwee damay fekk yaay liggéey gaa yaa ngi toog. Xamul affaire bi.
Da lay indil ay problème yoo xam ne moo tax góor du déglu yaay.
Du déglu yaay.
Góor goo dégg muy wax naan saa yaay, saa yaay, ba ko fa.
Ba ko fa.
Góor goo dégg mu naan sama papa, sama papa, ba ko fa. Nit bu amee 20 ans day assumer ay responsabilités.
Di jéem a lijjanti boppam.
Voilà.
Di xool farata.
Assumer responsabilité yi nag tegtalewut nga bañ a dégg sa ndigalul baay, parce que baay day xam li xew.
nga dëgër
Waaye nag en général tamit boo ko jegee dëgg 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 dëgg, day bëgg maanaam lépp lu day mujj nekk dictature moom tamit lu mu la digal. Te àdduna réalité yi bokkut. Li wóor daal mooy gone gu mu mën a doon, boo bàyyee tux, fexe ba doo tux, fexe ba doo naan, fexe ba jigéen ñi, xam nga doo doxaan, kenn du ko wax, waaye nga xam leen.
Xam leen.
Jigéen dañ koy jàng ni ñuy jànge oto.
Ñu koy jàng oto.
Barki sëñ Tuubaa billaay, boo xamut jigéen, voilà, demal jàng Alxuraan te bind kaamin bi, bind hadis yëpp, ñëw toog. Sa baay ne la doo xool jigéen, aaye la jigéen ñi. Gis nga jël bi ngay njëkk a am, bu ne daal demal saaga sa baay, da ngay dem saaga ji. Barki sëñ Tuubaa, boo liggéeyoon ba am lépp, da ngay am jabar, maanaam day jàpp, da ngay jàpp ne yow moom sa yaay ak sa baay ak ñëpp da nga leen a war a éliminer, des ak sa jabar ji, parce que da nga naan ñii xamuñu bànneex bi may am ci kii. Fekk dañ la ko jàngalul.
Dañ la koo jàngalul.
De gis nga, da ngay gis ko nga xam ne day dem di liggéey ba nekk ministre, maanaam jàng la def, jóge fa dem France, musul fréquenté jigéen. Gis nga jigéen ji muy njëkk a fréquenté daan, maanaam loolooy waral sax monsieur yu bari di ragal madame ci gàttal.
Monsieur yu bari di ragal.
Waaw, monsieur yu bari di ragal madame. Maîtriser jigéen moo tax wayu yu bari, maanaam jigéen ñu bari di ragal wayu, parce que dañoo xam kii, xam kii, xam kii. Voilà, jigéen ñu bari dañoo ragal wayu. Wayu woo seen bu amee gel, gel bi lu day dem sàcc sax di ko andi wala muy leb di ko andi. Monsieur yu bari dañoo ragal madame. Li ma lay wax ni nag dinañ ko TikTok, waaye TikTok leen Monsieur monsieur yu bari madame, monsieur yu bari xaaral ma laaj madame hi madame kay nangam loolu.
maa ko monsieur yu bari dañoo ragal madame. Wuy yu bari dañoo
Mais booy disco yi nga xam ne dañoo am fukki gel ak juróom, xam kii xam kee, xam nañ ne dañuy mën a maîtriser jigéen. Léegi nag góor kenn du ko aaye jigéen 100%. Da ngay fexe ba la paa ba waxoon doom ji rek: looy def ci jigéen wax ma ko, te lu ma la ci wax nga def ko.
Loo ma jox nga mu def ko.
Waaw, maanaam looy def ci jigéen rek yow, wax ma ko. Dama ko bëgg a fóon tey, nee na ma naa ko fekk ca koñ ba, ñaan na ma xaalis, lu loo ciy def rek yow wax ma ko, waaye lu ma la ci waxit yow defar rek.
Defal.
Waaw, xam nga booy doxaan nii, gel bi yaakaar ne yow rek ànd, fekk da ngaa boot benn paa àndaale.
Day am problème.
Ay conseil paa nga yor, kenn du la nax. Moo tax waaye tox moom jërut isin.
Joxul, waaw.
Naan jërut isin. Jigéen jar naa jege, jërta ja àndal, jërta bàyyi.
Jërta bàyyi.
Waaw, da nga leen di jege, di xam ni ñuy dugal yi ko génneeg ni ñuy naxe gaañeeg yooyu yëpp. Waaye saa booy wax ak jigéen bu ne laa làmb poche, lànkal. Loolu moom man maa la ko digal man mii.
Waaw, buy lamb poche.
Ancien laa ci nag, am na lu ma ci xam de.
Mais am na technique yu
Waaw, am na lu ma ci xam nag. Def, waaw, xam naa ko de, xam naa yu Saalum yeeg yu Kajoor yeeg yu Njaambur yeeg yëpp. Jigéen ju ne la jox ma, nga rocc rek jox ko, du la respecté.
Du la respecté.
Loolu la Yàlla def ci jigéen.
Dafa laaj nga war a bañ tuuti.
Jigéen.
Waaw.
Saax taalif, man maa la wax fii, jigéen joo xam ñaan gim la njëkk a ñaan, boo ko mayee yàqu nga.
Waaw. Boo ko mayee ab jàmm.
Loolu mooy gàllaaj gu toj. Boo ko gàntoo te maîtriser ko ba problème amut.
Waaw.
Loolu mooy gàllaaj ak ànd. Jigéen bu la ñaanee 100 francs, gàntal ko. Ne ko lu tax nga ma koy ñaan, amuma ko, wala maanaam fexeel rek.
Wutal lay wu jub daal.
Ba bu ko may te loolu bu mu indi problème, da ngeen di mën a ànd yi dem. Mais jigéen bu la laajee nga jox ko rek, yàqu nga.
Yàqu nga.
Foo fekk jigéen juñ gate, sëy ba normal.
Bu la laajul nga joxe nag.
Bu la laajee?
Bu la laajul nga joxe nag.
Bu la laajut nga joxe.
Waaw.
Ça dépend ni nga koy joxe. Jigéen mën ngaa ñëw jox ko joxin wu noble, day xam ne yëfi noble nga def. Waaye am na jigéen joxin wu faible woo koy joxe woo xam ne day mujj di créer ay affaire di la ko jox.
Di la ko jox.
Jigéen ak góor, dama lay wax benn affaire: jox joxe leen di boole, waaye jox joxe leen di tàggale.
Moo leen tàggale.
Tax posture bi ñuy ànd tamit, jox joxe ko déterminé. Wallahi jigéen képp ku koy jox li mu bëgg ci xaalis nii, tegu la fenn.
Mais lan moo
Même bu dee jëkkër ak jabar, jëkk seetlul, jëkkër sëy boo xam ne clim, saal bu rafet, oto, poset bu fees dell ak xaalis, respect amu ci.
Respect amu ci, lépp amat.
Jigéen ngeen di ànd di kolo kolo, fu mu toog ak sëriñ naan ko ñaanal ma, loxo ba daa dëgër, defal ma ci nangam, day respecté sëñ bi.
Da koy respecté.
Loolu Yàllaa ko def ci ñoom.
Cheikh Bara daal, dégg nga li mu wax. Mais lan moo tax jigéen parfois moog sëriñ baatu naxaate lu cëpp ñoom ñaar lañ koy accusé? Comme ñu ne sëñ bi da koo nax, maanaam tey mën nga indi député ne sëñ bi da koo nax ba lekk xaalisam, mën nga indi ministre Ne sëñ bi da koo nax ba lekk xaalisam. Mën nga indi président, ñu ne sëriñ bi da koo nax ba lekk xaalisam. Jigéen tamit kasaalika. Te parfois ñoom ñaar ëpp ñu fi xel quoi. Lu waral loolu ba di nax ñoo xam ne que ci domaine yu bari cadre lan fa?
Waa, xam nga ay nax moom foo ko déggee, kay naxe daa tiim kami kañuy nax. Fii ne sa doom da nga koy naan nax naa ko.
Waaw.
Waaw. Jigéen ñi dañoo tiim góor ñi di leen nax comme gone. Sëriñ si tiim nit ñi di leen nax comme gone. Voilà. Sëriñ leen cat la am, mooy benn nopp lay doon. Te kilifa du doon benn nopp. Kilifa ñaari nopp lay am. Bii ki wax ba noppi moo ko moom, bii ki waxagutu ko moom. Dégg nga, da ngay dégg diw benn nopp la, loolu kenn du ko tagge kilifa. Kilifa ñaari nopp lay am. Yàlla daa aay. Yàlla daa def nopp nii, def nopp nii, ba noppi gimiñ nekk ci digg bi di arbitre.
Di arbitre.
Waaw. Gis nga kilifa mooy gimiñ gi. Nopp bii ki waxa ko moom, nopp bii ki waxagutu ko moom, gimiñ gi at. Gis nga gimiñ saa bu wengee wuti bii, ah, ñaawa ngi bëgg a am.
Ñaawa ngi bëgg a am.
Saa bu wengee wuti fii, ñaawa ngi bëgg a am. Ci milieu bi rek lay nekk.
Ci milieu bi.
Nopp au pouvoir, nopp opposition, sëriñ wala kilifa gi nekk fii. Sëriñ bi bu nee nii wuti pouvoir bi nii, sëñ baa ngay bëgg a ñaaw. Parce que sëriñ warta dem ci pouvoir bi. Waaye sëriñ bi bu nee nii wuti opposition, sëñ baa ngay bëgg a ñaaw, ndax sëriñ bi opposé wu. Sëriñ bi ci juste milieu mooy gimiñ.
Équilibré.
Dégg nga? Loolu mooy secret Yàlla. Jigéen ñeet maanaam dañoo am problème. Mooy ëppal.
Ëppal.